Mën xam fu nekk ci dara day xew.
Te bu gaa yi bëggee mu gaaw, mu gaaw.
Waaw, bu boobaa tamit, bu loolu amee, nit ñi wax rek. Ñu wax.
Ah, moo tax gaa yi di wax.
Boobaa li ñu tuddee dafa gaaw. Ñi géeju ci loolu am nañ droit génn ne gis nañ ni bii dafa gaaw. Bu boobaa ñi jàpp dossier bi, teel cee wax wala noppi, ñoom seen responsabilité la ñu expliqué wu ci loolu. Donc loolu amul problème. Mais danger bi rek mooy justice populaire. Parce que danger bi mooy justement ñii taxaw naan dafa yéex wala dafa gaaw, ñoom ñan lañu? Ak lan la ñu booleeg réew mi, ak ñoom lan mooy seen nattukaay? Donc loolu, su ñu deful ndànk ci côté boobu tam mën na indi problème. Kon responsabilité bi, elle est partagée entre professionnel u justice bi ak tamit opinion publique bi. Mais ku ci nekk boo xamee tamit li ci sa cër ak fi nga ci war a yem, dina dimbali dossier bi. Leneen li ma ci bëgg a wax mooy, gis nga exemple bi ma la bëgg a wax man si sànq. Dund naa benn cas man sama bopp. Fële ci juma Point E. Ak benn soxna soo xam ne mbiru ndimbal la bëggoon, mu ñëw. Ma taxawu ko ci jàkka jeeg yooyu. Waaye police laa mujjee ak moom. Man maa ko mujj yóbbu police.
Lu tax?
Ndax daf cee yàq sama der. Mais dafa am ñu àndoon ak moom, ñoo xam ne xëy na sama taxawaay ci jàkka ji jubuwu leen. Pour ma wax moo bu woyof daal. Ah, ñu am na ñu def ak moom ba mu yàq sama der. Dama mujj yóbbu ko police, porté ko plainte. Mais li ma gënoon yitteel sax du la xewoon ba moom ñu ngemb ko ci waxin ba mu yàq sama der, parce que xamuluma dara, dafa ñëw rek ci jàkka ji di wut ndimbal. Kon am na ñoo xam ne ñoo ko utiliser pour beneen objectif. Xam nga jàkka tam enjeu de pouvoir la. Souvent damay wax gars yi, man leen jàkka groupe social la de, bu leen gis bâtiment bi rek. Waaw, société bi moo fa nekk. Léegi nag, gis nga Abdou Khadre.
Oui.
Bi ma ko yóbboo ci police Point E bi, li ma gënoon yitteel foofu, xam nga mooy lan? Li tax ma indi masala boobu mooy que bis boobu laa toog, dama génn, ma ne laa ilaha illallah, mais ndekete enquête ak ay criminologie yëpp noonu, ma ne la ndekete xam-xam la boo xam ni ku yebu boo xamul lan la, bul ci wax. Bul ci wax, parce que bi ñu toogee, commissaire bi li mu laaj ndaw si ak li mu ma laaj man. Fi ne lieutenant bi woowul ma diw kii rapidement. Mooy ki ciy wax lu bari ak ki ci noppi. Parce que ki ciy wax lu bari rek am na lu mu bëgg, am na lu mu bëgg Am na lu mu bëgg nëbb pour wane ni moom yëf yi daf ko intéressé, xam na ci lu bari, pour détourner attention nit ñi ci moom, te peut-être moom mooy criminel bi.
nëbb.
Ki nga xam ni tam daf yee noppi, dafa ragal a wax lu koy dugal. Après ma ne ci gis nga léegi, gis nga dara dina xew ci koñ bi, nga gis ñoo xam ne doo leen dégg ñu wax ci. Waaw, na nga def sa doo leen dégg ñu wax ci. Ak kooku xam ni foo daje moom mu naan la wax, mais affaire bi nu mu mujjee sax dimb nu mu mujjee. Mu ne mu ñaari façon nit yooyu. Mu ne na ngeen leen moytu.
Bi amoon Tamba.
Waaw.
Tamba mooy doomu kii bi Diallo bi, waaw, directeur général.
Waay.
Mais coupable bi ma nga woon foofu gën ci moo doon wax.
Ñu jàpp ko wala ñu bañ koo jàpp. Donc pour dire affaire yooyu, c'est tellement compliqué. Pour dire que léegi nag ci affaire boobu, gis nga tam problème mu am na fii boobu waxoon, fii boobu ñu ëmbaloon affaire Miss.
Waay.
Imam yëpp ni et cetera et cetera. Donc sama yoon newu ci. Mais à un moment donné, li ma dugal ci dossier ba ma bind sama page Facebook rek, mooy que dama gisoon ni dañu accablé femme bi ko organisé, fàtte naa nu mu tudd, waaw. Kooku dama dajeeg moom nii par hasard suñu koñ, mook jëkkëram seen oto. Mu am lu ñuy lijjanti foofu, jëkkër ji wàcc nuyonte ma: "Imaam, na nga def waaye ñu ngi rafetlu sa taxawaay." Ñu waxtaan noonu. Après rek mu ne kii sama soxna la et cetera. Rek ndaw si, man télé rek laa koy gis nii. Rek ndaw si ne ma: "Ah, Imam Kanté, man de maa ngi lay jéggalu, wax dëgg Yàlla, di la ñaanal jàmm. Yàlla xam na ni sama papa sax daf ma ne woon yow war nga dem nuyu ji Imam Kanté, nangam ak nangam et cetera, parce que moom rek laa gis mu défendre la ci dossier bi." Après ma ne ko: "Ban dossier?" Mu ne ma: "Affaire Miss bi, man maa organisé kii." Ma ne ko: "Ah bon?" Ma noonu laa ko gisee noonu. Ma ne ko: "Non, en fait défendre ma la, mais."
Dëgg dëgg.
Waaw, mais am ay procédures yoo xam ni day tax yu mel nii su amee. Man dama yaakaar ni koo xam ni jël nga sa responsabilité bopp ba wax ci, ba xóotal ci, ba tudd ci ay nit. Mais gis naa ci TikTok bi, xaw ma nan ko dem ba tudd nit kooku dañ ko war a jàpp. Buñ ko fi bàyyee, bàyyi nañ ki ko def. Mais loolu du lu woyof, ah. Ci affaire meurtre. Loolu du lu woyof de. Ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, war nañ ko. Te l'islam ak sagesse am, ah, mooy lu ñëw rek am na islam nu mu koy dékkoo ak nu mu koy jàngale. Loolu moo tax foofu darura lay doon. Day nekk benn nécessité comme li mën a mayee ñu leeral mbir mi. Su fekkee ni dafay laaj ñu dem sulli, Du n'importe qui mooy dem sulli. Du n'importe comment lañ koy defee. En ce moment là day laaj sax ci yu mel noonu personnel religieux mën cee ànd. Nga xam danañ xam nuñ ko war a wormaale. Nangam nangam te lañ ca soxla rek ñu def ko te delloowaat ko, parce que dañu war a wormaal aussi même le corps, même le cadavre de la personne. Mais luñ ci soxla rek, islam day maye ñu gëstu ko pour mën a compléter enquête bi.
D'accord, merci beaucoup à Imam Kanté. Di leen wax aussi ci plateau bi ngeen nekk, yéen ñi nga xam yéen a doog a ñëw, ñu ngi woon ci la libération de Nabou Leye, ci lañ nekkoon doon faram-fàcce. Tëj leen pàcc boobee nag, des nañu juróomi pàcc yoo xam ne bëgg nañ ko waxtaane, waaye faaw kenn ku def ci ñoon rek xaw a dëxëñ kàddu yi ngir ñu bañ a lekk waxtu yi, ndax itam kenn ku ne bëgg naa mu développé ci, joxe ci xalaatam, waaye ñu xaw ko dëxëñ.
Ñun ñëpp a bëri wax, ñun ñett ñi ñëpp.
Voilà.
Ñun ñëpp dañoo bëri.
Bu ñu kiiyee rek, bu ñu bàyyee kenn ku ne yaata rek, dina wax ba dina dépassé, te li ñu bëgg a waxtaane duñu ko waxtaane, ndax am na yeneen yitte yu ñuy dog.
Non, déegi moo làmb lu bari rek, lu bari wax de.
Ah, lu ne mi ngi.
Déegi ci boppam moo bari mbir.
Dee rek moom.
Waaw, non, déegi ci boppam. Déegi moo bari lu ci nit mën a wax.
Dee rek dafay feeñal lépp ci.
Alors ñu dem nag ci li nga xam ne moo xewoon démb Assemblée nationale, mu di projet de loi bi doon moo jëm ci suppression HCCT ak CESE. Sa jàngat ci li nga xam ni moo xewoon Assemblée nationale.
Waaw, li xewoon Assemblée nationale ci ñi nga xamante ne rejeté nañu le projet de loi visant à dissoudre les deux institutions, jàpp naa ne pour faire simple, ils sont allés à l'encontre de la volonté des Sénégalais. Parce que président bi ñu fal, moom dafa ne woon ci campagne am, ci projet de société am, que ni dafay dissoudre ñaari institution yooyu noonu. Sénégalais yi wóolu ko ci kaw loolu, fal ko. Kon donc volonté Sénégalais yi mooy ñu dissoudre loolu. Bépp député bu voté contre loolu, da nga voté contre la volonté des Sénégalais.
D'accord, lu taaral démocratie tam la fa xew démb.
Pas du tout. Xam nga, taaral démocratie moom mooy diversité. Wax nga lii, d'accord ma, ñu débat de manière civilisée. Mais li fa xewoon démb, c'était pas ça. Looloo tax ma après avoir suivi plénière bi, ma ne tas assemblée sax gën na doon urgence tas ñaar yële. Parce que ñaar yële na de bokk nañ ci ñàkk njëriñ bi, ñàkk njëriñ ci dundinu Sénégalais, mais bii au-delà de ça dafa boole walla ñàkk njëriñ ak ñàkk worma ak bañ a refléter même les Sénégalais, alors que l'Assemblée nationale, li ko wuteeg yële mooy ñii c'est une représentation populaire. C'est une représentation du peuple sénégalais. Donc kooku dafa war a refléter le peuple. Mais li nga fa gis démb ci daaga sax.
Censure.
Déposé na ko. Est-ce que c'est effectif?
Waaw, dem na, lire naa ko. Sénégal 7.
Voilà.
Dem na déposer motion de censure.
Très bien, mais c'est xam nga li taxoon ñu woo ko. C'était pour mu ñëw ci ñaari institution yooyu. Donc tu vois la connotation politique bi waral ñu aboutir à ce rejet là. Donte Pastef, ils ont combien de députés? 26 wala quelque chose. Mais am na sax ñeneen ñoo xamante ne bokkuñu ci ñoom, alors que jël nañ parce qu'ils ont eu 81. Donc jàpp naa en fond de fond en comble, ni ma seetaanee mbir yi, que wax dëgg Yàlla, assemblée bii nii tas ko moom moo gën a doon urgence tas sax HCCT.
D'accord, moo gën a nekk urgence. Saa Wolof, am na ñu jàpp ni comme député bii di Moussa Diakhaté, moom nee na diversion la, ndax président xam na ni Assemblée nationale amu fa majorité, mais pour jaxase leen ak askan bi moo tax mu dugal loi boo xam ne ko ni du jàll, ngir mu gën a baral li nga xam ni moo di la dissolution de l'Assemblée nationale.
Léegi nag.